Bismillah, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax. Incha Allah da leen ñaanal jàmm ak salaam. Tey na ñu indi téere boo xamante ni njëriñ kese moo ci nekk. Waaw, secret kese, waaye xam naa ne lépp mënee soo ko lim, indi leen ci quelque njëriñ, ñu leeral la leen ko, baaxee leen ko, incha Allah ngeen mën koo jëfandikoo. Waaw, ñu xool yi nga xamante ni daal dina neexal leeral, bu ko defee ñu tënkal leen ko rek, ngeen mën koo jëfandikoo. Waaw, bu dee yoon bi nii, bii moom, bu dee ñi nga xam ne dañuy sikar, bii gaaw na loolu, ubbeekaay bu mag a mag la. Moom boo koy sikar, wax dëgg Yàlla, say buntu yi xewal dina gën a yaatu bu baax a baax a baax. Te it wërsëg moom, incha Allah, Yàlla dina la ko may ba nga doyal sëkk. Talsam bi mu ngay faral di wér rek chaque suba, heure boo jullee suba ba pare rek, yaa saka xalaka yaaylu kaka soosin 1000 fois nga koy wér di 1000 yoon chaque jour. Mu ngi nii, ubbeekaay bu mag a mag la. Bii nag, bu fekkee jigéen ñi nga xamante ni borom kër da leen di jafe, ndax loolu dafay am, des fois mel nga ni nga war a mel, wax dëgg Yàlla, amuloo benn sikk, waaye daal pour nga dégg alxayri problème la. Waaw, borom kër moom jafe na la lool, waaye daal loolu nag bu la dalee waroo bàyyeeku. Waaw, il faut que nga jóg sa bopp daal bu baax a baax. Waaye daal yoon bi gaaw na lool si maye borom kër. Waaw, kii moom moo xam góor ak jigéen sax la wax, ñaar yëpp la, ndax wa alxaytu xaleyka maa batin mi ni moom lañ jaxasee ismu jalaal bii di ahum saxu xàllawum yesu, mu nekk lu wér. Danga naan wa alxaytu ahum xalayka saxu ko mahabatan xalawum min ni yesu, juróom-ñaari yoon nga koy bind. Suy na lin naa si aaya bi ba mu jeex tàkk, juróom-ñaari yoon. Waasin fi naasi bil hajji yaatu ko rijaalan ba si lahum, foofu la aaya ba yam. Juróom-ñaari yoon nga koy bind, nga arafu waaw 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 29. Lii nag danga koy def saafara, mën nga siy def xorom tuuti ak suukar ak parfum miski ak safran. Mën nga koy sankoo 3 fan wala 7 fan. Kii gaaw na lool si maye borom kër mbaa ku bëgg soxna. Kii moom yoon bu wér a wér la, wax dëgg Yàlla. Waxee gi moom, bu ngeen ko mënee jëlee nii, moom it ubbeekaay bu gaaw la. Moom boo koy def di nga am xabool bu baax a baax, incha Allah. Léegi xam naa ne tamit ñu continuer rek. Waaw, léegi xam naa ne bala ñu duggaat si téere bi, ñu wan leen benn téere boo xam ne yaa xaaru la. Kii de, wax dëgg Yàlla, moom téere bi moom turu yaa xaaru ay rawaan yépp a ngi ci biir, waaye ku koy jëfandikoo daal, aaju boo mënta am, incha Allah rabbi, Yàlla dina la ko saafaraal. Moom téere la boo xamante ni moom it leeral ko yombul, waaye moom it mu ngi nii daal, incha Allah danañ ko baaxee mbokk yi ñu ko soxla ñëpp. Waaw, kii moom mu koy fiyaat bu mag a mag a mag la, kii xaju si aajo la. Waaw, moom téere yaa xaaru boobu mu ngi noonu. Léegi ñëw yéen si téere bi ba tey. Léegi yoon bi moom gàllaaju kër la. Lii boo ko suulee, mën nga ko suul sa buntu kër rek. Fekkee kër gi moom rab du fa dugg, saytaane du fa dugg, yàqkat du fa dugg, pexe bu mu fa nit mënta def du sotti. Te fekkee kër gi dafay faral di tàkk, alal ji di yàqu, moom dana fa jeex. Turu Yàlla yi ngay bind fii, ngay commencé rek: Yàllaahu yaa raqibu yaa salaamu yaa maaniwu yaa sataaru yaa hafisu yaa kaafi yaa salaamun salaamun xawla min rabbin rahimin. Danga naan yaa salaamun xawla min rabbin rahimin, yaa xayu yaa xawmu yaa sami yaa basiru. Gis nga ko, xaatim bi nii rek nga koy jëlee. Yaakaar naa ne dangeen gis xaatim bu baax baax, mën nga ko def téere rek suul ko sa buntu kër. Waaw, kooku moom mu ngi noonu, yoon bu am solo la. Léegi fa buyital la si kafara gi am na solo lool. Bu fekkee da nga nekk si réewu tubaab yi, réewu nasaraan yi, nga bëgg ñu jël la si place yu kawe yu, wala nga am soxla si nit ku nekk foofu si nasaraan yi, kii moom foo buyital la si kafara gi gaaw na si lool sax. Musalas bii daal moom ngay bind dugal fii aajo yi. Léegi su ma ko jëlee bu baax, xam naa da ngeen ko comprendre, ngeen mën koo def, ndax temps bi lay njëkkante bu baax a baax. Kii moom waaj bu gaaw a gaaw la. Bu fekkee sa soxna dafa fay dem, moom yoon bi ngay jël rek, comme nii ñu daggee xawaatim bu yaabu ne naa in takku bi, moom it gaaw na si lool sax. Waaw, téere bi téere lasaraar la, moo tax ñu ne nañ leen si indi daal quelques kii secret. Des fois nag temps bind bi mooy problème, moo waral ñu doxalee ko nii tey, incha Allah. Waaw, bii nag ñu tëyee ko si bii, xam naa lu ci nekk yëpp moom xajul sax si une heure de temps, waaye ñu leen ko waxee sànq rek, ñu tënkal leen si quelques njëriñ. Bii ubbeekaay boo xamante ni baax na lool, waaye nag boo koy bind bisu altine nga koy bind. Da ngay bind yaa Allahu yaa Karim yaa Wahab, comme turu Yàlla yi ba fii xawaatim bi Allahu la, moom lañ ko bindee.
Mu ngi nii danga mën nga koo sangoo bu baax a baax, mën nga si def xorom ak timin timin ak parfum boo am rek baax na. Waaw, moom ubbeekaay bu gaaw a gaaw a gaaw la sax. Kon xam naa ne ñoo ngi leen di sant bu baax, da leen wax ne way leen di abonné, fii moom njëriñ kese moo fi ñëw. Waaw, danañ ñëwaat ak yéen si yeneen yu kéemtaan yu doy waar yoo xamante ne daal moom secret yoo xamante ne ay def gis la. Kon na tey li leen fi indi woon, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax te leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.